Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bi ci lañ bëgg a def ay leeral. Gis nga genre vidéo yi ak yeneen vidéo yi nga xamante ne moom la ñuy tontu, te mu nekk ay wax yoo xamante ne wax yu dëng yépp, mën nañ ne lenn moom moo ko sabab wala bokk na ci li ko sabab. Lenn li nga xamante ni moom moo bokk ci sabab bi vidéo yi nii mooy ñàkk a xam lan mooy dalil. Dalil suñ ko waxee, loolu baatu arab la. Buñ koy wax ci olof dañ naan mooy tegtal. Buñ koy wax ci français dañuy wax mooy preuve. Gis nga, lépp lu jëm ci diine loo xamante ni nit def la koy wax, moo xam nit ku mu mënti doon, xataa même ba ci yonent, xataa même ba ci Yàlla sax, su lay wax dara, Yàlla day indi dalil. Loolu lu ciy firnde mooy, gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala, ba mu bëggee ñu jaamu ko, def ñoo sàkk, indi ñu ci kaw suuf, sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk lépp. Waaye yemul foofu de, jékki-jékkiwul rek nañu jaamu leen ma, déedéet. Waaye Yàlla dafa wax ne: yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, ee yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Mu mel ni nit sañ naa taxaw wax ne: waa mais Yàlla lan moo tax mu naan yéen nit ñi jaamu leen seen borom? Xam nga ne lu logique la, nit ki boromam mu jaamu ko, nit jaamu boromam lu logique la. Ñu joxe ci misaal comme lu mel ni yow da ngaa wut sa mindaan wala ku lay liggéeyal, nga indi ko ci kër gi. Yow lépp li war ci moom yaa koy def. Léegi kooku noonu, soo sa am nga fit, am nga sañ-sañu ne ko defal lii mu def ko, bàyyi lii mu bàyyi ko. Ndax lan? Ndax yaa ko indi ci kër gi, yaa ko embauché, naka noonu yaa warlu lépp loo xamante ni moom daf ko aajowoo, yaa koy defal. Kon kooku da nga am ndigal ci moom. Waaye Yàlla li muy am am ndigal ci ñun taxul mu jëfe sañ-sañ boobu de. Xam nga lan la wax? Dafa wax ne: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Mu mel ni da nga ne Yàlla, lu tax ñu lay jaamu? Mu ne seen borom bi nga xamante ne alladi xalaqakum, moom mi nga xamante ne moom moo leen sàkk, wa jaala lakumul arda firasha, mu defal leen suuf si, mu def ko mu nekk lal bokk, mu nekk loo xamante dafa tàlleeku ñeret. Suuf si nga xamante ni bari njariñ lool luñ ci mën a def. Wa jaala lakumul arda firasha wa samaa binaa, mu ne ma taxawal tabaxal leen asamaan. Asamaan nga xamante ni moom tamit macha Allah kenn mënta lim ay njëriñam, ak lépp loo xamante ni li nekk ci kaw suuf. Gis nga ko? Kon Yàlla wax na li tax ñu war ko jaamu. Kon tamit doomu aadama, sigam Yàlla moom mooy joxe ay firnde, ay preuve, ay dalil. Kon doomu aadama bu mu mënti doon, bu mu mënti doon, moom it dafa war a joxe ay firnde, ay dalil. Gis nga, xattaa ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla joxe na sax ay firnde li tax ñu war a topp yonent bi. Yàlla lu mu wax? Dafa ne: atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisoo? Kon ñoom seen topp sans condition la, dañ leen war a topp par force, par force, parce que kii moom moo ñu sàkk, keneen ki moom la yónni ci ñun, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag keneen ku dul ñoom, keneen ku dul ñoom fii ngay dugg, mooy atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, ak koo xamante ni moom méngoog seeni mbir. Kon kooku tam war nañ ko topp. Waaye Lan moo tax Yàlla waxul ne topp leen Yàlla, topp yonent bi, toppaat ki méngoog seen mbir? Waxul lool de, daf cee teg waaw, wa ulil amri minkum. Kon waaw boobu dafa am condition. Kon nit ku dul Yàlla, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala nit du nekk Yàlla sax, waaye dama bëgg a wax rek ne ku dul Yàlla, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ koy topp, condition lañ koy toppee. Condition mooy lan? Mooy li ngay digle mu dëppoog li Yàlla digle, la ngay tere mu dëppoog li Yàlla tere, la ngay digle mu dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, la ngay tere mu dëppoog li Yàlla tere. Kon ñu déggee ci ne mbindeef kenn du ko roy bay, kenn du ko topp bay mooy ki nga xamante moom moo bind, wala nga topp mbindeef mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu kenn du ko def. Innama taa bil maaruf, topp ci njekk la, njekk la aju, ci njekk la aju. Nit ki boo koy topp, da nga koy topp ci lu baax. Kon nañ déglu vidéo bi, ngeen xool lii ma leen wax fii nii ndax am na ci. Mooy dalil, mooy tegtal. Nee naa leen tegtal mi ngi jóge fan? Mi ngi jóge ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ku lay wax te waxu la tegtal bu jógee ci Yàlla ak bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy dalil wala preuve, xamal ne kooku la muy wax ay waxi boppam la, ay waxi boppam la. Loolu Yàlla du la ci fay dara boo ko ci toppee, bal léeg-léeg sax mën na la cee mbugal. Ndax Yàlla subhanahu wa taala li mu digle pour fay mooy la nga xamante moom la santaane ak la nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Loolu la Yàlla warlul pour fay. Sigam doomu aadama moom moo lay sant ne la nga baleel ko këram, nga baleel ko këram, mu lay fay par weer. Léegi nag yow waa ji dem di bale beneen këru jàmbur wala feneen, xam nga ni kooku dootul am fayoor ci waa ji nga xamante moo ko santoon pour mu baleel ko këram. Yàlla nag nu ko raw, Yàlla subhanahu wa taala bu la santee ay jëf, wax la, tere la ay jëf, tere la ay mbir, su fekkee ne toppoo ko, ngay topp keneen wala ngay topp leneen, su boobaa yow bul séntu payoru Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngoog bal duma Yàlla nga ci am.
Ñun ñii ñëpp suñu borom yëkkati Aw yat, aw yat.
Nañ déglu waa ji.
Yëngal ba mu di ba mu xiir, mu nar ñu koo dóor jëm suñu kaw. Sëñ Tuubaa ñëw taxaw ne ko lii fu mu jëm? Mu ne ko ci ñii ànd ak yow. Mu ne ko ñii bu dalee ñu dee. Mu ne ko mënut a ñàkk dal de. Sëñ bi daal dem fàkkal ñu fu ñu war a nekk ba noppi, defar ko ba mu baax. Loolu mooy wa anzilil nafa makaana durri, wa anzilil xayra makaana sarri, wa anzilil xilma makaana jahli, wa anzilil juuda makaana buxli, wa anzilil xinaa makaana faqri, wa anzil sukra makaana kufri. Ba mu nopp daan na yéen dem leen toog ne daal di sol mbuumu avocat moom sëñ bi, mu mel ne daa jàkkaarloog procureur muy suñu borom rabbu samaawaati wal ard. Moom procureur bi ci boppam moo yëkkati yat wi nar ñëw dóor. Sëñ Tuubaa moo sol mbubu avocat mi taxaw ci kanamam ne ko was jamia muslimina, waxut jamia muridina de, jamia muslimina ajila summa qihim xawfan wa xusnan ajila. Borom yat bi ne ko mënut a ñàkk daal, fokk mu duma leen. Mu ne ko wana jihim, musal leen. Moom avocat bi, wahaabihim, may leen jàmm. Procureur bi jëlaat ne ko seen bakkaar yu bari yi fokk mu duma leen. Mu ne ko avocat bi jëlaat ne ko wala tuwaaxisum bi kasri seen bii, bu leen jàppee bakkaar yu bari. Procureur bi ne ko lu tax? Mu ne ko fa innahum, ñoom ñii fay naa soo ko bu ñu lay moy yaa yow Yàlla li xaflat.
Mbokk yi, ñun ñoo déglu wax ji ba mu jeex. Déggoo ci Yàlla nee na, déggoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Lépp ay waxi sëriñam lay wax, te waxi sëriñ nag nekkul tegtal. Waxu sëriñ dañ koy wutal tegtal. Waxu ak kum mënti doon ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo waxee dañ koy dëppaleek alxuraan, dëppaleek ak sunna, waaye say wax rek du tax du tegtal. Kon Yàlla na Yàlla musal ci réer. Lii nag la sénégalais yi xamul. Jàpp nañ ne bépp nettali wala bépp wax rek dañ ko war a gëm. Non, non, demeewul noonu. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.